Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da cey naawandoo doom warulu tontu, warulu tontu.
Internet Sans Limites TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV, di leen dalalaat tamit seen biir émission 15 minutes sans limite. Comme ni ñu ko baaxoo di def rek à chaque fois, nee nañ leen dañuy sol suñ daal dem seeti ndaanaan yoo xamante ni ay ndaanaan lañ bu baax a baax ci li nga xamante ni ci la ñuy yëngu. Tey nag ñu defaat déplacement dem seeti xale bi nga xamante ni kenn dootul ko présenté, mu xew lool ci jamono. Bu woyee ñëpp ñu gongo, bu yuuxoo ñëpp nu gongo, bu miimee tamit ñëpp ni gongo. Kooku moo kan? L'enfant chéri de Fatick, ñu gën ko xam ci Soxu Bébé. Moom lañ fas yéenee seqal tey ab waxtaan bu yaatoo yaatu. Balaa ñuy dugg nag ci biir waxtaan bi, dañ koy daal ci bàyyi rek mu nuyoog internet yi nga xamante ni tàmm nañ di seetaan Sans Limites TV. Soxu, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Maa ngi leen di fay bu baax, macha Allah, sant Yàlla bu wér. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu internet yëpp, képp koo xam te ne yaa ngi cliquer ci lien bi ndax dégg Soxu Bébé wala nga gis Soxu Bébé, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la sargal.
Instant bi dafa sonn nag, dafa jóge ci lu métti, mooy maanaam bac bi ci la jóge mu métti, mu décroché ko, macha Allah. Ñu koy ñaanal mu nekk li nga xamante ni moom moo di njiglaayam ba yeneen i diplôme tamit daati ciy topp. Ñu fekk ko tamit studio rek daati koy këf pour mu ñëw tourner ak ñun par la force, di waaj di préparer lu rëy rëy loo xamante ni askanu Sénégal fi mu toll nee naa leen ngeen xaar ko, parce que xale bii ma gis nii fi mu toll nii dafa mel dañ ko sol yàpp mag instant bii nii. Non, je blague. Soxu, ñu daati dugg ak yow ci biir waxtaan bi rek, laaj la li nga xamante ni moom moo di sa cursus, maanaam njàng mi. Ñu gis ki nga xamante ni moom moo di Soxu Bébé décroché cette année si li nga xamante ni moom moo di bagam, parce que ñu bëri sax jàppatuñu woon que ni yow yaa ngi doon jàng, ndax li nga meloon ci woy wi ak ni nga meloon ci musique bi. Nan la, naka la demee?
Ah waa, yombul woon, yombul woon, ndax ku ne gis na ma ci année bi génne naa ci trois single, ma boole kook jàng bi, macha Allah. Comme li may faral di wax chaque jour, yombul, waaye nag boo amee ay waajur juddu wuñ ci affaire ci musique, xamuñu ko, don la rek bu ma Yàlla may. Sama waajur bu góor bàyyi ma ma def musique, mais ci kaw ma allié ñaar yi, parce que loolu bu amee moom dina kontaan, dina siggi, parce que loolu la bëgg. Ma boole ko ñoom ñaar ñëpp, di jàng, di def musique en même temps. Bari woon na ay riir nag, ñu topp nit ñi, xam nga Soxu jàngoo ngay def ba topp way wi. Man dama bëgg jàng, bëgg musique. Métti woon na, mais alhamdulilah, sant Yàlla bu wér ba képp koo xamante ne yaa ngi doon xalaat ne man du ma am sama bac bi, suñ borom def na am naa ko, sigil naa samay soppe, sant naa Yàlla daal bu baax.
Mais nan nga doon allier les deux, li nga xamante ni moom moo di jàng? Ñu bëri koo wax mun la jàng dafa fiir, koo wax tamit mu ni la woy dafa fiir, munoo ci nekk di ko booleeg lenn, jàng aussi kazalika. Mais yow, comment t'as réussi ba allier les deux ba tey jii nii nga génn ci ak ndam?
Mooy li ma la wax rek, xam nga nee naa sama parent bu góor li mu bëgg mooy ma jàng pour mu mën ma bàyyi ma free bu baax a baax a baax ci musique bi. Donc loolu bu ma ko xalaatee, man ma xam ne dama bëgg musique, kon li mu bëgg dama koy def.
Non, su ma lay laaj, maanaam dama bëggoon xam nan nga doon def boo waree bind son ak boo waree jàng say leçon ak boo waree réviser ak boo waree dugg studio et tout ça. Xam nga c'est pas facile.
Waaw, man bu ma la nëbbul rek, samay leçon sax dama koy way pour capter ko. Dama koy way pour capter, dama koy enregistrer sama téléphone, way ko, takk casque pour capter ko. Man noonu laay jàngee samay leçon, amu benn problème ci jàng bi.
Et qu'est-ce que ça t'a fait bi nga demee école di jëli say résultats? Xaw ma bi nga jotee seen sa résultat par SMS, comme ni ñu koy waxee gars yi, noonu lañ ko jotee. Qu'est-ce que ça t'a fait? Nan nga def ak say waajur tey jii nii? Nan lañ jëlee nouvelle boobu?
Macha Allah, kontaan. Xalaat naa samay waajur, waaye tamit xalaat naa samay soppe, parce que ci seen côté la doon gën a méttee nga bëgg nit ki. Tey jeune talent yëpp yi fi jaar dañoo pare, dañoo am seen bac. Donc man yoon la ma ñëw man tamit décrocher sama bac. Xam nga ñoom laa xalaat, à part samay parents, xalaat naa leen. Bëggoon naa aussi siggil sama papa, sagal ko, ndax man moom bëgg naa sama yaay, waaye sama papa moom vraiment dama koo bëgg, te su ma sañoon sax di ko siggil ci laay dëkk.
Léegi après bac bi, ñu war a xaar fan Soxu Bébé ci études yi, maanaam ci lan tey, lan nga décider poursuivre ko?
Ah, maa ngi ci dara, mais nag man samay mbir dafa bëggul wax. Waaw, loolu moom da ngeen ma koy jéggal rek.
Mais da ngay continuer.
Waaw, dem si on va cumuler tous les deux, parce que tamit musique dëgg la, baax na, neex na, yaatu, am na lépp, di nga ci am nit ñi, macha Allah, di nga ci am visibilité, dinañ la xam, neex na. Mais tamit dama bëgg tey, pourquoi pas tey man ma dem ba nekk maire Fatick, pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas ma am entreprise bu rëy, pourquoi pas allier les deux. Moi je pense bel et bien que ne loolu mën na nekk, man foofu lay xool.
Àdduna moom, lépp loo bëgg moom, yaakaar naa gëm-gëm moom moo ci jiitu. Boo amee gëm-gëm bi rek, suñ borom mën na la ci fekk si bu baax a baax. Donc kon tey mën nañ xaar Soxu Bébé fii ba doctorat, licence, master, master 1, master 2 ak ba doctorat. Nee na moom day continuer jàng, di continuer woy. Mais Soxu Bébé, buñ jugee foofu, ñu daal di dugg ak yow ci li nga xamante ni moom moo di actualité musicale bi nga xamante ni bu ma taxawoon tey di la laaj, yow ak say moroom yi nga xamante ni yéen a ngi ci biir showbiz bi, nan nga gisee woy bi, yow ak say morom, sa génération bi nga xamante ni yéen a fi fekkante?
Ah, ça va, macha Allah, sant Yàlla bu baax, parce que ñoom ñëpp tey jox naa leen cër, jox nañ ma cër. Man loolu rek daf ma neex. Tey man kenn duma ci gis ci ñoom ba xeeb ma, ma ne duma ci gis kenn ba xeeb la. Ku ci nekk, respect bi nga war a jox sa moroom, yaa ngi ko koy jox. Te man loolu moom vraiment juste dama ci free, je suis bien avec eux, parce que mënoon naa cee nekk ak ñoom, ñu am nuñ may def wala dara, mais suñu borom dafa suturaal na ma ba ñun, man ak ñoom ñëpp daal, on est bien, joxante nañ cër. C'est ça l'essentiel.
Da ngeen di déggante, da ngeen di demalanteeg yooyu noonu?
Non, du ñëpp nag, demalante sax amu ci, mais buñ gisantee dinañ jaamu sante et tout. Buñ déggantee, man ci ñi ma xam, naa ngi déggante ak ñoom normal, maa ngi wax ak ñoom et tout.
Mais bu ñuy xool sa génération, ñi nga xam ne yéen a bokk milieu bi, ñi nga fi fekkal ak ñi nga xamante ni yéen a maase, ñu ci bëri dañuy gis ñoo xamante ni, bon, on peut dire que ni kenn mënu la ci, kenn dàqu la ci woy. Mais tey boo dee xool côté structure wala côté bi nga xamante ni moom ngay demee wala moom ngay woyee sa carrière, am na ci ñu bëri ñoo xamante ni ñoom ñoo la ci kii quoi, nu mu tuddati, ñoom ñoo la ci xaw a devancer tuuti. Lan moo desee tout, lan moo desee soxna Soxu Bébé ci côté boobu noonu? Lan moo la desee?
Yàlla moo ma dese, Yàlla rek laay xaar, parce que j'aime bien nii may débuter nii, j'aime bien.
Soxu, maa ngi wax ak moom, mu ma naan ay Yàlla, ay Yàlla moo ma dese, ay yooyu. Non, dañoo jël Yàlla, non, waxuñu waxu Yàlla, mais xam nga say structure, maanaam tey du ma la déglu parce que ni nga ma tontoo moo ma neexul.
Damay ñëwaat ci foofu. Yàlla lay xaar. Xam nga la moo tax ma ne Yàlla lay xaar? Yàlla lay neex mu jël ku ko neex, defal ko li mu bëgg ci moom. Man damay sant Yàlla bu baax, parce que di jug am fooy jaar muy metti, buy neex rek di nga kontaan. Comme li nga wax dëgg la, bari na ci ñoo xamante ne, maa ngi jéggalu ci kàddu gi nag, mën naa ne dàquñu ma li ñuy def, dàquñu ma ko, mën naa bu baax li may def te gëm naa ko. Mais ngay commencer muy métti, man j'aime bien ma débuter mu commencer mu métti que mu jékki rek neex. Yàlla rek lay xaar. Yàlla bu ñëwee. Yàlla bu ñëwee, may ma continuer. Yàlla bu ñëwee, Soxna Dieng ginnaawam dina dëgër, staffam dina dëgër.
Kon instant bi, bu ma la déggee, yoroo staff bu dëgër, yoroo ginnaaw bu dëgër. Kon léegi tu pars avec les moyens du bord wala nan la fa demee noonu? Tey boo waree tourner single wala tey boo waree tourner benn clip wala tey jii ni nga war a benn génne benn single, moyens yi fan lay jóge?
Ah, mooy ci Babs Diaspora lay jóge, moom moo may jàppale. Man kooku moom, ginnaaw ak samay ñaari waajur, moom laay gis, moo may jàppale. Te dama koy ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam, parce que li ma ko yéenee ak li ma ko bëgg a fay, loolu mun fu ma ko natt rek weesu na fa. Waaw.
Donc kon moom moo géré lépp.
Waaw.
D'accord. Léegi ñu mën a xaar fan Soxu Bébé pour les projets ci li nga xamante ni soit album mën nañ ko xaar ci yow?
Ah mais bien sûr, pourquoi pas. Man nekkatuma fii, genre li ma doon kale mooy études yi. Li ci gën a métti mooy études yi, te Yàlla def na 13 ans maa ngi jàng, am naa sama bac. Pourquoi pas Ma def sama album, mais bien sûr.
Ayca Soxu, ñu ñëwaat ay rumeur yoo xamante ni déggoon nañ ko fii, soxna dañ ko doon waaj a takk, soxna takk nañ ko. Ñu bëggoon nga ñëwaatul ñu ci tuuti rek, indi ci ay clarification, lu amoon la wala luy waaj a am la?
Ah, man ne ñaan naa Yàlla nag am jëkkër, parce que samay moroom yëpp, wax dëgg Yàlla, man jigéen laa, damaa war a am jëkkër. Ñaan naa Yàlla tamit mu jàppale ma ci zaahir ak ci baatin. Waaw, pourquoi pas sax mu nekk sama manager, yi fi gën a neex, nga xam ne duma jug guddi mukk di dem concert di ko fa bàyyi, dañuy ànd.
Soxu Bébé wax na bëgg-bëggam, ku pare rek pour yeewu 3 heures du matin di ko gunge concert, moo xam Fatick lay tëggee wala Kaolack lay tëggee wala nu mu tuddati sax Matam lay tëggee, képp ku pare daal mën nga jëw déposer sa candidature. Mais nee na pour l'instant moom nobantewul, musique am la nopp, te nee na bëgg na jëkkër. Loolu moo ma jaaxal ci wax ji. Moom ñaari kii la wax, ñaari wax yoo xamante ni benn bokk ceeg sa morom. Bu ñu jógee foofu, ñu dugg ak yow ci gis nañ la ci ay nga am relation ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ay ténor, ma ne ay ténor ñoo xamante ni ñoo la jiitu ci woy. Ku ci njëkk ki dama naan Pape Diouf, ki nga xamante ni moom moo ci Wally Seck ak ñeneen ak ñeneen, ba ci ay Sidi Diop, dañ lay gis nga yéeg ci seen di def ak ñoom li nga xamante ni askan wi yëpp dañ koy rafetlu. Sa relation ak ñoom lan la?
Ah, man maa ngi ci jàmm ak ñoom ñëpp, macha Allah. Samay papa lañ, ñii samay tonton lañ, alhamdulilah, macha Allah. Te Yàlla defal na ma loo xamante ne tamit ñoom fu ma leen fekk sur scène dañ may yéegal, jox ma micro ne ma wayal. Loolu na xeebu ma ko vraiment, ma leen ci remercier bu baax, di leen wax ne man soxna maa ngi leen di dénkaat sama bopp, di leen xamal ne xale rek laa nekk ci yoonu musique, bëgg ko, ñaan Yàlla ku ma ci teg ci yoon, ku ma ci jàppale, te gis naa ne ñoom ñu ngi may jàppale, donc Yàlla na sax te continuer.
Jàppale gi si ban côté la? Est-ce que ñoom yaa ngi leen di taataanu? Maanaam su ma dee taataanu, est-ce que tey boo génnee benn produit wala dara balaa muy fës ci marché bi, est-ce que ñoom dinañ ci jot, di nga dem ci ñoom dox leen ko pour ñu déglu ko, wala ñoom nga leen di demander ay conseils?
Non, loolu nag moom amagul, waaye maa ngi leen demander ay conseils. Waaw, comme ku ci mel ni Sidi Diop moom dañuy échanger, dama koy demander ay conseils et tout. Mais pour li nga wax rek noonu ne que ne ndax dama yëkkat samay son di leen ko yóbbul pour ñu xool ko avant ñu ko génne, loolu moom bu ma la waxee te Yàlla rek tax, loolu musul am, non non.
Ayca Soxu, moo am loo xamante ni dama ne woon duñ jeexal waxtaan bi benn yoon te laajuma la ko. Ñu gis la nga def benn surprise boo xamante ni fële la xew woon ci biir Sen TV ak ki nga xamante ni moom moo di Titi. Ku ko xam àdduna xam ni yow da nga ko bëgg ba yemale woo ko ak dara. Ñu gis loo xamante ni geste boo xamante ni defaloon nga ko biir Sen TV ba ñëpp sax ku ko déglu wala nga duggaat ci vidéo bi sax da ngay jooy. Mais ñu gis ci ay commentaires yoo xamante ni am na ñoo xamante ni rafetlu ni nga xamante ni moom la Titi accueillir keroog jour boobu noonu fële nga xamante ni moom moo di Sen TV. Yow amaana sax commentaire yi am na ci yenn yoo xamante ni jot nga ko liir nga ko. Sa diggante ak moom lan la? C'est quoi le problème? Dafa am problème yéen ñaar seen diggante wala déet?
Ah, Titi amuñ benn problème man ak moom. Man dama ko bëgg te Yàlla rek tax, te loolu yaakaar naa ne nit ñëpp xam nañ ko. Awma ci moom limite, dama dof ci moom, mën naa wax loolu. Parce que Titi mën naa ne tey lu bari loo xamante ne mu ngi ci man, ci moom la, parce que ni muy woyee rek laay déglu, moom laay def, xam nga, macha Allah daal, man awma ak moom benn problème.
Mais tey commentaire yooyu ba nga ko gisee wala nga dégg ko wala ñu wax la ko sax, même bu fekkee gisoo ko, nan la la def, naka la la dikkee, nan nga ko jëlee au fait?
Defuma dara, jéemuma ko sax déglu wala ma koy gëm, parce que di bëgg di bañ moom, ku koy def rek dafa fekk sa bëgg dëgg dëgguwul. Te man dama bëgg Titi, dee ci moom. Yooyu noonu yëpp gëmuma ko, bàyyiwuma ci xel. Man bëgg naa ko, jeex na, loolu du changer, du dëñ, te loolu laa gëm, moo nekk sama xel, nekk sama xol. Waaw, vraiment du ma déglu yeneen wax yi, amul solo, garaawul.
Soxu Bébé, mu mel ni yaa ngi wàcc lu rëy ci li nga xamante ni moom moo di màggal Touba bi, mu nekk benn surprise boo xamante ni say fans nga koy préparel. Ñu xaar la ci lan?
Ah, ñu xaar ma ci Serigne Saliou rek, parce que macha Allah dafa nekkoon nit koo xamante woon daawul xeebaate, daawul xaste, moo doon Serigne Bamba.
Moom nga fental woy.
Waaw, yërëm.
Yëkkatil ñu tuuti kon ci Serigne Saliou bi tuuti rek, mu nekk exclusivité fii nga xamante ni moom moo di Sans Limites TV.
Cheikh Saliou borom xel xom, borom yërmande cey Mbàkke, waaw. Cheikh Saliou borom xel xom, bëgg xale yi cey Mbàkke, waaw. Billaay boole ko yërëm jaam ñi, jege gi mu jege suñu borom yéenele sunu borom Seetlu nga yomle Cheikh Bamba ak Serigne Saliou dañ leen di jaawale. Milal Mustafa al Muxtaar, Serigne Saliou ko yor du ko roy ci baayam bu lekkug lañ ko donulee. Wallaahi moo doon xaadim ci zaahir ak baatin.
Ayca, macha Allah, yaram daw na. Gis ngeen internet Sans Limites TV, loolu soxu yëkkati ci Serigne Saliou na ko ñëpp xaaran. Mi ngi génn bientôt rek pour màggal gi ak clip bu doy waar boo xamante ni moom moo koy accompagner. Ñu daal ci lay bàyyi rek nga tàggoog internet yi nga xamante ni ñoo ngi la doon seetaan.
Waaw, maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi woon toog di ma seetaan, ndax sa cofeel ci man, ndax bëgg boo ma bëgg, ndax yàgg maa suivre. Di la ñaan nga ñaanal ma Yàlla may ma gudd fan ak wér-gu-yaram, ma fekkee te tal àggaleeg sama sago, parce que bëgg naa bégal Sénégalais yi. Waaw, sama yéene ci ñoom du fii rek, bëgg naa ñu yegg fu sori, bëgg naa incha Allah rabi tee musique Sénégal. Ah, di gërëm sama manager Babsa Diaspora, kenn fekkuma ci moom, vraiment mu ngi may jàppale, loolu yàgg na, macha Allah. Fall Ndiaga Yaram, chérie première dame, Yàlla nañu suñu borom gën a jubóole, musal ñu ci seytaane, musal ñu ci pexe noonu. Di remercier, di gërëm waa team Soxu Bébé, di la gërëm yow, di gërëm sama caméraman bu ñaawul bi nga xam ne boobu ba tey mu ngi fii, may def ay erreur ak ay may toj toj, muy ree rek di couper, ñuy commencé waat. Merci beaucoup ci patience bi, merci beaucoup. Yow tamit, macha Allah, nga nekk nit ku baax, nit ku bëgg nit, macha Allah. Bi mu fi toogee ba tey yaa ngi reetaan ka foore. Sama ñaari tata yi nga xam ne sama tonton ak sama tata, kenn caméra woo leen, wane wuñ leen, mais xam ngeen seen bopp. Gërëm naa leen, sant naa leen, toog ngeen fii di ma wéttali si jotaay bi. Merci beaucoup.
Soxu Bébé, xam ngeen dafa doy waar loolu, man maa leen koy wax fii ngeen dégg. Yàlla na ko Yàlla may jëkkëru manager, comme ça mu mën a téye musique bi bu baax a baax. Yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la encourager, di la féliciter encore une fois ci bac bi nga xamante ni am nga ko. Ah, c'est pas évident, moom mu nekk xale, nekk ci li nga xamante ni moom moo di woy, boole ko ak njàng, tey jii nii ba décrocher li nga xamante ni moom moo di bagam, bëgg a yegg benn niveau, pourquoi pas nee na mu nekk li nga xamante ni moom moo di maire Fatick. Bu dee moom mooy sa bëgg-bëgg ak sa gëm-gëm, Yàlla na ko suñu borom mottali, mu nekk lu gën ci yow tamit. Ah, di jaajëfal ki nga xamante ni moom moo di Babacar Diaspora aussi, moom mi nga xamante ni moom moo jàpp ci émission bi tey jii nii ba jotaay bi am loo xamante ni yàggoon nañ ko bëgg sax, mais je peux dire que ni tey la ko suñu borom dogal. Di gërëm ki nga xamante ni moom moo di Maxu Subateel, ah, moom tamit suñu grand bu baax la, di ko jaajëfal aussi. Di jaajëfal sama caméraman bi, pour la première fois ma nuyu ko, musuma ko nuyu parce que maa ngi moom comme ay xaj ak muus quoi, dañuy xuloo di ànd di tàggoo rek. Di leen jaajëfal, fidèle internaute Sans Limites TV, di leen fàttali tamit ngeen abonné wu en masse ci Sans Limites TV. N'oubliez pas aussi ngeen activer waale suñu cloche bi pour recevoir bépp notification rek ci vidéo boo xamante ni dugal nañ ko. Di leen joxaat dig daje beneen émission 15 minutes sans limite ak beneen célébrité. D'ici là, portez-vous bien et restez sur Sans Limites TV. À bientôt.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom.